Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz MTV ci seen acte du jour. Kii di Fallou Fall, ginnaaw ba ko tantam bii di Fatimata Dieng tooñ lu woon, tiiñal ko ba noppi daal di koy jiiñ viol ak pédophilie, te li ni mel sababoon ñu daal di koy tëj lu tollook 5 at ak lu topp ci kaso bi. Kookee ginnaaw bañ ko relaxé daal di koy xamal que ne deful dara, avocat bii di Aboubacary Baro yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Fallou Fall ci moom la daal di des ngir mu daal di sàkku ci état bu Sénégal ngir ñooñee daal di koy jébbal ay ndàmpaañ ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso bi lu tollook at ak lu topp te deful woon dara. Si li ni mel, kii di maître Aboubacary Baro ne Fallou Fall suba bu sàkkoon ci ñoom ngir ñu daal di sàkku ci état bi ngir ñu daal di koy jébbal ay ndàmpaañ, ne kon suba ci suba la ñuy daal di saisir Cour suprême, ndax ne ci biir Cour suprême am na aku commission bi nga xam ne depuis 2018 lañ ko fa daal di samp ngir muy daal di indemniser, maanaam ngir mu daal di dàmp victime yi nga xam ne dañ leen a tëj ay longue peine ba noppi daal di leen di acquitter, maanaam daal di leen di wax que ne dañ leen di toppee dara ba dara booloo jeex nekku ci dëgg. Waaye nee nag ngir li ni mel daal di antu, daa am benn procédure bi nga xam ne avocat yi dañ ko war a daal di topp, te moom mooy ñu daal di dem andi arrêt bi nga xam ne si lañ daal di bind luñ daal di relaxer purement et simplement seen client boobee di Fallou Fall, daal di koy setal. Waaye tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy faaw ñu daal di andi loi Cour suprême luy firndeel que ne kookee di Fallou Fall ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon toppoon, maanaam tantam bii di Fatimata Dieng, dugalul akub recours ngir ñu daal di koy àttewaat jëmale ko ci li nga xam ne moom la ko jiiñe woon viol ak pédophilie ci réewu Sénégal. Ne ñaari pièces yooyee buñ ko yóbbee Cour suprême, ne buñ toppee dossier bi yàgg-yàgg kookee di Fallou Fall, état bu Sénégal dina ko daal di dédommager, daal di koy jébbal ay ndàmpaañ ci luñ ko fi daal di tëj lu tollook 5 at ak lu topp te deful woon dara. Ginnaaw li ni mel, ex-détenu yi démb lu taw bi di daan métti métti ci réewu Sénégal, li ni mel teewul woon ñu génn amaloon akub ngandam manifestation ngir daal di sàkku yoonu réewu Sénégal ngir mu daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo daan boom askan wi ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew. Ci manifestation yooyee ex-détenu yi daan di amal ci réewu Sénégal, kii di Guy Marius Sagna ginnaaw ba mu ko teewee yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Guy Marius Sagna ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba président Macky Sall bëggoon na daal di amal akub dictature ci réewu Sénégal, dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan oo askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di génn daal di jàmmaarloog kookee di président Macky Sall. Waaye tamit ne ginnaaw ba président Macky Sall bëggee woon a dàq élection présidentielle yi daal di koy jëlee ci mois de février daal di koy yóbbu ci mois de décembre 2024, ne bokkaatoon na ci acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon génnloo askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di jàmmaarloog régime président Macky Sall. Te ne bés bu waxee woon askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di génn daal di jàmmaarloog régime président Macky Sall, ne dañ doon gis ay nit yi nga xam ne dañ ci daan ñàkk seen bakkan. Donc ne c'est normal bu fekkee ne collectif des victimes dañoo daal di oote akub ndaje, moom en tant que parlementaire mu daal di koy teewee. Te ne en tant que parlementaire moo ngi sàkku ci ministre de la justice ak bépp ministre bu daal di nekk ci gouvernement bi ngir ñu daal di taxaw temm bañ daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan amal ay ñaawteef si nga xam ne moom lañ daan boomee askanu réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne pour jàmm daal di am ci réewu Sénégal, lu ko war a daal di jiitu moom mooy yoon daal di am ba noppi. Ne bu yoon amut, lu leer ba am moom mooy que ne justice du daal di am. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne tamit am na kàddu yoo xam ne kulu naa yi rek ñoom ñoo koy daal di yëkkati, te moom mooy le temps de la justice n'est pas le temps du peuple. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne peuple bi moom war a jóg daal di mettre la pression justice ba le temps de la justice daal di nekk le temps du peuple, ndax ne justice buñ koy daal di rendre dañ koy rendre au nom du peuple. Donc ne kenn mënta daal di distiller le peuple et la justice. Kàddu yi ni mel la kii di Guy Marius Sagna yëkkati woon daal di xamal Sénégal yi que ne dina daal di mettre la pression gouvernement bi, waaye tamit dina mettre la pression yoonu réewu Sénégal bañ daal di rendre justice.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy martyr yu ñàkkoon seen bakkan te ñu daan jàmmaaloog régime président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Thier 221 di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te muy daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, ginnaaw bañ ko tegee woon loxo moom ak kii di Azoura Fall te jëloon ay daan daal di koy teg seen ndodd, daanoon leen 6 weeru kaso yu ñu dul tëdd. Kii di Kairé 221, ginnaaw ba mu yëkkati waatee ay kàddu jëmale ko waat ci ëttu politique bi, li ni mel sababaat na ñu daal di ibbiwaat akub procédure judiciaire daal di koy jëmale waat ci jëmmam. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Kairé 221 dafa daal di yëkkati ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ki ñu dippee Nafissatou Thiam te muy patriote ni moom, que ne kookee gelu Barthélémy Dias la. Li ni mel nag, kii di Kairé 221 moo ngi ko amal ginnaaw ba Bayna Gueye jëlee woon akub lettre demoon daal di koy jébbal préfet bu Dakar ngir kookee daal di jëlee Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar. Si li ni mel nag la kookee di Kairé 221 affiché woon nataalu Barthélémy Dias daal di koy lëkkaleek bu Nafissatou Thiam, daal di wax que ne kookee akub coroom la. Li ni mel nag moom moo sababoon kii di Nafissatou Thiam, ginnaaw ba mu yëgee li ni mel, mu dem daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Kairé 221, ndax ne en réalité Kairé 221 ba muy amal li ni mel, yàq deram, tiiñal ko, sosal ko, moom moo ko taxoon a jug, waaye ne kàddoom yooye mu daal di yëkkati dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. Ginnaaw li ni mel, collectif des cadres et militants verts bu parti bii di PS, ginnaaw bañ lëkkaloog kii di Maître El Hadj Diouf, daal di yóbbu kii di Aminata Mbengue Ndiaye di leaderu seen parti boobee di PS ci kanam yoonu réewu Sénégal, fësal nañ beneen taxawaay bi nga xam ne bokkuloo nag taxawaay bi nga xam ne moom la kookee di Aminata Mbengue Ndiaye di doon taxawoo jëmale ko seen jëmm. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci collectif des cadres et militants verts bu PS, ñoom ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye, ginnaaw bañ enclenché procédure judiciaire bi na mu ko daal di taxawloo ci kanam yoonu réewu Sénégal lundi bi ñu jëm, dafa daal di sant doyen yu daal di nekk ci parti bi ngir ñooñee daal di ñëw daal di amal akub médiation, maanaam akub waxtaan ba juboo ci seen biir, ñu daal di régler problème bi à l'amiable. Waaye waa collectif des cadres et militants verts bu PS daal dinañuy xamal Sénégalais yi que ne ñoom fu ñu jàppoon ba tey ñu ngi fay continuer di jàpp, te moom mooy que ne dinañ daal di dem ci procès ñoom ak kii di Aminata Mbengue Ndiaye. Te ñoom ne ñaari mbir moom moo sabab li ni mel ñu koy daal di amal. Ñoom ne bu si jiitu moom mooy que ne 3 at ci ren ñoo ngi sàkku ci kookee di Aminata Mbengue Ndiaye ngir ñu daal di toog waxtaan ba daal di trouver akub entente à l'amiable ngir ñu daal di jéem a ut ku ko daal di utu ci bopp parti bi. Waaye ñoom ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye da leen daan jaay affaire, musut woon a bëgg ñu daal di toog daal di régler mbir mi à l'amiable. Waaye tamit ñoom ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye, lu mu la wax suba ba ngoon jarul nga ciy daal di dóor sa doom, ndax ñoom ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye du waxkatu dëgg, maanaam lu muy wax ak lu muy jëfee duy xaaj bay nekk benn. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.